Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.
Gis naa tam beneen fruit boo xam ne dafa mel ni dañ cee toll ci jamono bii, muy mango. Dama gis ne léeg-léeg da jamono bi ñu toll, meññeen mu bari la ci sunu bët, waaye dafa mel ni joxuñ ko benn solo bi daal. Daanaka sëriñ lañ koy def wala du ko jox bàyyee ko xale yi. Te ma dégg ñu ne dafa am njëriñ yu bare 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 yu nekk ci mango. Te tey jii nii mu bari lool, yomb lool. Ni ma déggee njëriñ ak ni mu bare ni, defe naa ñàkk gee xam moo tax kon da nga gis sax ñoo xam ne mango dina ñëw ba rak ba paase.
Te du ko mos.
Te duñ ko mos. Kon boobu tam boo ñu ci doon indil ay njëriñ, lan nga ñu ci mën a dolli?
Waaw, mango, Dramé, gis nga boo xoolee sunu borom, période bu ci nekk, meññet gu ñëw rek am na jàngoro ju muy dàq. Ni boo xoolee garab yi yépp du ñorandoo. Booy xool par période la. Su ko defee nit ki bu fekkee ne yeewu na, bu dee mi ngi xelu tuuti, dafa war a fexe ba bépp meññet bu ñëw bu ñor rek war na cee mos.
Ci saison bi mu nekk.
Waaw, ci saison bi mu nekk. Soo ko xamee ak soo ko xamul, am na lum lay dàqal, am na lum lay fegal, am na lum lay dimbalee. Foofu la Yàlla nekk. Waaw, boo ko xamee boo xamut, yow am na lu muy def ci sa yaram. Nit li ma wax ci tàmbali émission bi rek, lu ko yomb mu sàggane ko. Mango bari na ay vitamines yu ci nekk. Parce que vitamine fibre da koo doyal sëkk. Te fibre mooy tax bàq gi di dund, mooy tax bàq gi di tooy. Mooy tax nga mën a dem cabinet. Moo tax doo seere.
Te yooyu yëpp mango
te yëpp mango nga ci nekk. Ñu sàggan ba tubaab yi di ko jël.
Waaw.
Di ko yóbbu. Di ñu ci indil bu far ak bu léger. Ñu koy jënd. Ñu mel ne ñoom ne ñoo ñu koy jàngal. Te garabu mango saxul Europe. Fii lay sax.
Fii lañ koy jëlee.
Waaw. Afrique lay sax. Waaye ñun xoolal suñu sàggante. Ñu ñëw nax nañu, yóbbu nañ ko, di ñu indil bu billet far, billet mel nii, billet léger, billet am suukar. Ñoom seen yoon nekku ci loolu. Mango ñoo ko, maanaam Afrique moo ko xam. Afrique ngay ñëw mu ne la boo totaanoo sooyee bu njëkkan xale.
Waaw.
Bu ko weñ jamee ci tànk, moo xam pont, moo xam lu mën doon, tétanos, ñu ragal ci tétanos. Xobi mango.
Dëgg la.
Baxal naan.
Waaw, loolu Ba tey mi ngi am sax.
jeex na. Ba tey xam nga mi ngi am.
Ay benn benn nga koy def, waaw.
Gis nga ko.
Man sama daara ji rek, xale yi fi mu ne ku ci am gaañu gaañu mën nga ko defal sa bopp sax te kenn du ko yëg. Léeg-léeg damay laaj benn xale def mu ne damay togg xobi mango, loolu daal damaa gaañu woon fii, nga xam ne loolu dem nañ ba xam ko. Kon mag ñi ñoom teeloon nañoo trouvé ne mango maanaam njëriñ yi ci nekk foo ko natt weesu na ko, waaye léegi ñu ngi koy bëgg a sàggane.
Jeex na. Sëñ Abdou Samad am na benn bis ñuy def waxtaan ba mu wax na moom da cee def ab seetlu. Saa bu ko naanee at moomu du ci siburu, te effectivement looloo ko tax a jóg.
Xobi mango.
Xobi mango.
C'est lii.
Am na benn bis ñu ci def waxtaan. Mu ne moom gis na ne xobi mango daal moom lu am solo. Tey noonu mu waxee noonu la demee. Xam-xam moo jàngale xobu mango boo ko dee naan ak a sangoo day seral yaram. Day waaw, Waaw, yaram bu tàng day néewal jàngoro.
yaram wuy tàng.
Donte xob yi taxuñoo jóg, fruit bi moo ñu tax a jóg, waaye loolu lépp ci mango ji la bokk. Mu bari lu ci suñu borom dëxëñ. Mango ni mu baaxee ci maanaam mag noonu la baaxee ci xale.
Macha Allah.
Waaw, noonu mu baaxee ci xale, noonu la baaxee ci mag. Lekk ko moom boo ko dee lekk aussi da lay day tax yaram wi day récupérer. Boo ko dee jëfandikoo da ngay récupérer, maanaam day xel mi, yaram bi daal day ànd ak dal. Te boo tëddee da ngay nelaw.
Macha Allah, boo xel mi itam day mën a xalaat bu baax a baax a baax ci.
Moom dafa bokk ci li nga xamante bi maanaam day gën a fatiguement. Day tax nit ki coonam bu baree, bu jëfandikoo mango rek bu tëddee nelaw daf koy yomb. Mu récupéré wu day yomb. Kon loolu bokk na ci secret
secret mango. Waaw. Jërëjëf docteur, macha Allah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci télévision bi di As-Samadiyya TV, defe naa ñi ñuy bàyyi xel ci waxtaan wi xam nañ am solo goo xam ne ni waxtaan wi am na ko solo.
Ci xeeti njëriñ yi fi jot a génn gum te.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.